Aljana nit moo fay dugal boppam, safara nit moo fay dugal boppam. Yoonu Yàlla sax du ci nekk. Yow say jëf moo lay dugal safara wala mu dugal la àjjana. Kon kay Yàlla bindul fi nga war a jaar. Su fekkee Yàlla dafa bind fi nga war a jaar, yow bu yowmal xiyaamee tu n'es pas responsable. Utiliser leen seen mind yi, ngeen bàyyi nelaw yi. Ñu continuer.
Salaamaaleykum.
Dark skin.
Mën naa
Soso, vas-y. Soso, vas-y.
Modou, ça va?
Waaleykum salaam.
Justement, man dama bëggoon participer par rapport ak waa jooju noonu te mu yéeg léegi nii te mu wax ne que lépp lu ñu def Yàlla la. Mooy maa ngi déglu débat bi depuis sànq, mais justement li ma bëggoon wax far Yàlla foofu nga ñëw. En fait, je pense que nit yi dañuy jaawale li nga xam ne Yàlla da koo xam ba pare. Def naa demande bu yàgg, mais malheureusement yow ci nga ñëw léegi nii. Je pense que foofu nga leen waroon a yóbbu la. Yàlla dafa xam, en fait dafa xam suñu destin yépp, maanaam saay saay caay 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 biy dem di njaaloo, affaire lépp Yàlla da koo xam, bind ko. Parce que Yàlla du fi nekk naan kii lan la war a def suba, kii lan la. Non, c'est parce que depuis bu ñu juddoo ba ba ñuy dee dafa xam lan la ñu war a def. Par contre ñun ñoo jël suñu, kenn ku nekk dafa xam sa ay décisions yi ngay jël. Nit ku nar a baax xam na ko ba pare. Xel dong la ñu jox ñun ñëpp. Après ku ci nekk yaay xool nooy tajee, nooy tojee sa bopp jina. Yaay xool ba xam da nga bëgg a tegu si yoon bu baax pour àjjana, keneen ki tamit da nga bëgg a tegu ci yoon bu bon, et cetera. Donc Yàlla dafa xam juste suñu destin, mais ñun ñi dañu naan lu xew immeuble bu màbb Yàlla la, ki dee Yàlla la, ki lakk fële Yàlla. Mais attends, lu xew rek Yàlla, Yàlla, Yàlla. Non, Yàlla daf ko xamoon en fait, def si ne jàkk xam ne immeuble bii kat dina wadd. Mais bu fekkee nit yi teguñu les choses dans les normes, mais c'est normal que muy immeuble di tour. Bu dee kële deful permis dem jël oto di dawal, c'est logique que mu def accident, et cetera, et cetera. Mais attends, Yàlla lu mu jëlee kee di la teg ay accident, jël kële di la teg ay lakk, jël kële di la, oh, n'importe quoi, ubbi leen.
Sénégalais émotion lay dunde ak nettali.
Lu tax amagul jëkkër?
Émotion Nettali.
Yàlla moo ko Loolu sax da ngay dégg, Yàlla moo tuddagul sama am jëkkër.
Kii li mu wax.
Mais non, non.
Ci yoonu Yàlla.
Du si yoonu Yàlla. Yàlla jox na la xel. Bu la neexee nga dem nangu fee sëy, bu la neexee fii nga bañ sëy bi, mais Yàllaa tuddagul sama am jëkkër kañ? Attends, bon, bref, merci, bonne soirée.
Nee naa leen Yàlla mayewul doom, Yàlla dundalul kenn, Yàlla du àtte doomu aadama ndax ci yërmandeem. Sénégal li ñuy wax yépp dama koy dindi benn par benn, te bu nekk mën naa la indil preuve ci li ma wax. Yàlla mayewul doom, Yàlla dundalul kenn, Yàlla mayu fi kenn dara, Yàlla yërëmu fi kenn. Képp ku ko weddi na ñëw dindi li ma wax ni mu weddi ko. Man je prends la responsabilité. Samay wax dama koy sàmm, dama koy protéger, défendre ko nag ba keroog may gis ku ko di dindi. Te lépp lu ma wax damay indi preuve teg nga xool xam ne lii dëgg la. Ñoom nag dañuy nekk di yuuxu rek, waaye koo ci ni indi preuve mu naan waaw non, c'est que nañu indi preuve. Yàlla dundalul kenn. Pourtant mën nga dugg ci alxuraan sax Yàlla ni maa leen di dundal. Waaye nag Yàlla ba mu waxee loolu ba alxuraan ba dafa ne nag léegi nag ñi muus intelligent ñooñu laay waxal. Foofu nag la Yàlla tegale dimension yi nag, nit ñi nag commencé di rawante. Boo nekkee ya dof bu yàccaara rek da nga naan Yàlla nee na moom mooy dundalaate rek daal di toog. Xamoo Yàlla, doo gëstu, doo xool àddina lan moo tax Yàlla ni maa leen di dundal. Waaye ci biir jëfin xam nga ni yow Yàlla dundalu la. Mais nag yooyu il faut nga ñemee dégg, xalaat, xam la kan la Yàlla di waxal. Yàlla bi wax ci alxuraan dafa wax en globalité ak ñëpp, daal di nag comp fenn, daal di nag léegi nag ñi am xel laa beral lii. Ñi am xel nag bari wuñu de. 1000 nit yoo gis bi kenn moo ci am xel, moo koy utiliser, moo yeewu. Chaque 1000 personnes, Kenn, benn nit moo intelligent, moo yeew. Benn nit yooyu nag, fu ñu nekk ci benn dëkk, saa yu ñu waxee ñu saaga leen, duñ leen gëm. Mais ñooñu la Yàlla àndal. Benn benn benn. Xoolal monde bi, ñaata savant ñoo fi nekk? Bariwul ñu de par rapport ak milliards yi milliards yi nit yi. 1000 nit yoo gis, kenn moo ciy rëcc, nekk ku am ku yeew, ku xam Yàlla. Ñi ci des ñëpp suiveur la ñuy topp rek, wala yuuxu yu metti. Na kenn ñëw, ku bëgg a weddi na ñëw, ñu weddi, ñu waxtaan ci li ma wax.
Fall Cebu, mën ngaa ñëw, Fall.
Waaw, Baye Modou, nuyu naa la, nuyu naa waa jotaay bi yëpp, di leen ziar. Waaw, li nga wax day dindi ko du yomb de. Xam nga gars yi nag dañoo fenal Yàlla, fenal Yàlla. Man daal damaa jommi man, parce que problème bi mooy dañoo amul dégg-dégg. Dañoo amul dégg-dégg nag, parce que dégg-dégg mooy ñàkk dégg-dégg moo waral nga indi loo xamante ni foofu rek dañ lay xamal ni yow lépp loo xamante ni rek war naa am. Moom dañ la daf la ni man je suis présent, maa ngi ci sa, maa ngi ci yow, yow mu ngi ci yow, yow ba nga koy def, yow xam nga ni yaa ngi koy def, yow yaa taxaw taxawaayu Yàlla. Il faut nit ñi xam loolu. Yow ba ngay jëf loolu, am na sa conscience intérieure, loolu ñuy wax sixième sens. Moom nee na la: ah, yow ndaw see ngay dem di séqali, du sa soxna de, soxna waaji la de. Est-ce que war nga koo def? Mun la déedéet, bu ko def. Xëccoog yow, bu ko def, bu ko def. Nga toog ba ci yàgg nga ni non, naa ko def. Boobu nag, boobu noonu sa monstre bi nekk sa biir yow, parce que da nga am lu nga xamante moom la ñuy wax ah l'ennemi intérieur, sa noon bi, sa noon bi yow la, lépp mi ngi sa jëmm ji. Il faut nit ñi ñu xam loolu, dañu bàyyi Yàlla tranquille, nañu bàyyi Yàlla tranquille. Loolu mooy problème bi, dañ koo lakkal. Gis nga moom moo na wàcc jamono, dina wàcc wax ak gaay leen: Yéen dimbali leen ma, ndax yow da ngaa jël lépp, damaa jël lépp jox leen ko ba pare, desewuma dara, ngeen war a lijjanti mbir mi, ah jox leen bagage yëpp, ngeen nekk fi nag lu xew def seen toj-toj ba pare naan Yàlla la. Yow nga tabax sa bâtiment mu màbb, ah mais bâtiment yéen Yàlla joxu leen bâtiment di. Yàlla adduna bi dafay def bâtiment, est-ce que def na fi benn bâtiment? Tabaxu fi étage, ay doj la leen jox. Ñu njëkk a dugg, taw sonal leen, ñu làqatu, dañoo ñëw fekk ay xeer, ay grotte, ñu ñëw dugg ci grotte yi, inspiré wu ci taw bi laalu leen, ñu inspiré wu di defar, di defar ba defar kër, ba defar néeg, daan dem di dem gannaaw kër ci àll bi, dem ba mujj ñu defar pax, gis muus di pop di suul, yaa ngi dégg, xaj di pop di suul. Waa nit ñi xaaral ma xool, yéen da ngeen a xamul ni mala yi ngeen gën a yab. Xam nga sénégalais nag moom dafa jàpp ni mala yëpp muusuñu. Yéen mala yi leen gën a muus, parce que mala yi ñoo leen jàngal li ngeen def yëpp ci àdduna. Mala moo leen jàngal li ngeen di suulee nit. Mala moo di jàngal civilisation. Muus moo leen jàngal civilisation, moo leen jàngal sama ginnaaw kër gi bu ko kenn gis, am naa ci kersa, bu ko defee ba pare da koy suul. Waaw, yooyu yëpp ngeen di jàng ci àdduna bi, mais yéen da ngeen def seen toj-toj ba pare bëgg ni Yàlla la. Bu ngeen defee lu baax nag, bu ngeen deful nànk baadoolo gi ngeen doon, da ngeen naan ah lii de moom sama bagage la, sama xéewal la, man maa ko def. Bu ngeen jaaxlee rek ngeen naan Yàlla la, Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bu ngeen defee toj-toj jiiñ ko Yàlla, waaye bu ngeen defee lu baax en général da ngeen koy puukare woo, daan ni sa jëf la yow. Yàlla da ngeen koy fàtte complètement, mais bu ngeen jommee rek daal ni Yàlla la.
Léegi dafa am benn question.
Bàyyi leen Yàlla, waaw. Dégguma la nag, dégguma la de. Hay.
Waxul ak yow, waxul ak yow, day wax téléphone.
Ah d'accord, ok, dama foogoon man lay waxal. Donc li am solo mooy ñun il faut ñu dellu suñu bopp. Gis nga amul ku fi set ba nga juddoo dañ laa raxas ba nga set, ngay màgg ñu lay sang, nga màgg xam ni sangu ci cet la bokk, ngay sang sa bopp.
Yàlla bindu fi kenn mu set. Ku ci nekk ci ak tilim nga juddoo, noonu laa ko mën a waxee. Ku ci nekk bu ñu la bàyyi woon na nga juddoo, ah, yaay gën a xeeñ, ah, nuñ koy waxeeti, mbaam mu dee yaa koy gën a xeeñ. Mais dañ la jàngal at loolu nga tourné nag màgg di ko jàng. Yaa ngi dégg, Yàlla da leen bind li am ba amee, li am bi mu amee ba pare, ba ngeen juddoo ba pare, ñu leen di jàngal, di leen yar ba ngeen màgg ba toll ni ngeen toll. Ñu jàngale alxuraan wala école, yar leen mbirum àdduna. Àdduna nii nga ciy doxee, boo bëggee dund nii ngay dundee, boo bëggee mucc nii ngay def. Teetale ci ba nga màgg, nga màgg nekk magum jëmm nag, yow lu jug nga jim ko Yàlla, Yàlla rek.
Dafa am benn wax bu ma wax, gaa yi génn waxaat. Dama ni man Modou Gueye, Yàlla sàmm ma. Gaa yi weddi, Yàllaa ñuy sàmm, Yàllaa ñuy lii. Gisoo lii am ci àddina bi? Kan la Yàlla sàmm? Wan leen ma ku Yàlla sàmm. Wan leen ma fi ku Yàlla sàmm. Yàlla day sàmm, Yàlla day protéger, Yàlla day sàmm nit. Wan leen ma ku Yàlla sàmm. Am naa benn question bu ma bëgg a laaj. Ku xam lan mooy volcan? Lan moo tax volcan am? Xoolal kii naan subhanallah, Yàlla rek moo fi nekk. Xoolal, waxu fi dara. Kan moo ne Yàlla nekku fi? Xam nga lii mooy africain. Yàlla sàmm ma, mu naan subhanallah, Yàlla rek moo fi nekk. Xam nañ Yàlla rek moo fi nekk kay. Yàlla moom rek moo fi nekk, waaye est-ce que mi ngi may sàmm? Man daal sénégalais daal vraiment.
Bu ci kenn tontuwul, ma ñëw ci tuuti rek vite fait.
Mayel mayel gars yi ñu jéem da.
Mais waa madame Guèye, mën ngaa wax, madame Guèye.
Salaam salaam.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, ziar leen. Di nuyu ñi ma fekk ci live bi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Mais man fenn laay ñëwee, mooy ci Modou Gueye. Dama lay poser question, benn question. Man yàgg naa dugg ci live bi, xanaa war nga ma xàmmee. Pourquoi yow say wax boobu nit mën na la poser question nga tontu ko, mais yow sa question boo ko posé kenn du ko xam? Man loolu laa lay laaj. Yow sa question kenn mënu ko tontu. Affaire bi lu ma jaaxal la.
Parce que man samay question duma ko jàng fenn pour di ko wax. Man li may laaj amul fuñ ko bind ci àddina.
Ça veut dire que boroom xel yi daal ñoo lay dégg, boroom xel yi.
Boo amul xel doo ma tontu, parce que li ma lay laaj binduñu ko fenn. Boo demee ci téere yi doo ko fa fekk. Man duma liir. Nit day toog fii ñu naan boroom xam-xam la, lépp lu muy wax bari na ci internet bi ñuy génn di wax de, ñu naan kii moo bari xam-xam, li muy wax yëpp da koo liir fenn.
Dëgg la.
Man moo liggéey amul fenn, musumaa wax lu may liir fenn, du ma liir, jànguma alxuraan.
La man Loolu laa foog.
Parce que li may wax dama koy xalaat, dama koy xalaat teg 10 millions ni ku ko xam kenn du ko xam.
Loolu laa foog.
Parce que doo Koo mënti dem di ko fa jàng doo ko fa fekk.
Kenn du ko xam.
Te su ma ko waxee nit du ko dindi.
Parce que tout
Nee naa leen volcan, xam nga luy volcan?
Waaw, xam naa volcan nii rek, maa ngi koy dégg.
Mooy montagne yooyu di génne safara di tàkk.
Waaw, di génne safara ci kaw, waaw.
Lu bon la. Day reye de, day lakke de.
Waaw, loolu laa dégg, mais man xaw ma volcan.
Bu tuuroo nii ku mu fekk dalay rey, lakk la.
Mais loolu lan moo ko sabab ak lan moo ko indi?
Loolu laa leen di laaj. Lan mooy rôle volcan ci àddina? Lan moo tax
Lu ma jaaxal la.
Lan moo tax volcan am? Jànguma ko fenn, man jànguma.
Mais damay tëdd ba guddi, sama xel di dugg, di dem, di tukki fu nekk mu dugg fa. Ma yeewoo laaj.
Mais Xam nga ko.
Man waa Dama koy gis nii.
Mais xam nga ko.
Lu ma laaj dama ciy guddi, dama koy jàkkaarloog moom nii.
Ah bon? Ah noonu la.
Modou Kon baaxee
Nañ la déglu, nañ la déglu rek, Yàlla baax na.
Billaahi wallaahi watallaahi, biig dama nekk ci gént bu foor, ma dugg ci benn village nii, mu nekk jamonoy yonent ba, ci guddi gi.
Dégg nga loolu.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Rawal.
Dugg ci village bi ni ma ànd ak ay nit ñuy wan naan kii fii mooy lii, fii mooy lii, ba ñu dem ba ci benn kër, ñu ne fii la kër yonent bi.
Est-ce que
Ñu dugg ci biir gént gi, maa ngi gis mu mel ni comme ni may wax ak yéen nii. Bi ma yeewoo dama toog mu leer nañ, ma dugg ba ci biir néeg bi. Bi ma ñëwee, kiñ ma doon wax yonent bi la, bi ma ñëwee fekk mu tëdd. Mais bi ma nee nii fekk mu tëdd, ma gis dënnam. Dënn Jumbax bi ba ci dënn bi nii, ma gis ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ni xam lan laa wax, ma ni seytaane, yow munoo ma nax. Yonent bi même ci biir gént doo gis yaramam.
Wallaay.
Ma tëb ni ko yow seytaane, man munoo maa nax, yow la seytaane. Gént bi Waaw, ba looloo ma yee, ma yeewu ni seytaane laay bala nga maa boole ci sa gaay dina jafe de.
biir gént gi.
Te billaahi wallaahi watallaahi, li may wax nii, dugg naa ba ci néeg bi, fekk ki ñu naan yonent bi la moo nekk ci biir néeg bi. Ma ñëw fekk mu tëdd nii, tëdd ci lal bi nii, ma gis diggante jumbax bi nii ba ci kaw yaram mu nekk dënnu neen. Ma ni amul kenn kuy gént yonent bi du sol yére, amul. Kooku Yàlla moo ko def, moo ko protégé, moo am nu mu ko defee. Gént mënu koo gis ci yaramu neen. Ma ni Iblis, seytaane, Iblis bonul, seytaane moo bon. Ma ni seytaane, yow la, yow yaa ma bëgg a nax ci gént gi, mais kii du yonent bi. Nii laa ko waxee ci gént, kii yow seytaane la. Te Yàlla nee na samay gaa seytaane du leen mënal dara. Déggu leen ma de. Bi ma gisee yaramu neen bi, yaramu neen bi, dënn bi nii, bi ma ko gisee nii laa xool ni kii iblis la, daa xool ni kii seytaane la. Ma ne ko yow seytaane, kii du yonent bi, yow la seytaane, yaa tëdd fii di naxaate. Yonent bi yaramam du feeñ. Ci laa jóg yeewu toog. Moo tax question yu may laaj nit ñi dañuy saaga, di yuuxu, jàngoo yéen naa leen. Tant que yéen a ngi defa ni te alxuraan di jàng moo tax ngeen am xam-xam, perte ngeen. Alxuraan du xam-xam. Doomu aadama yi rawante du ci ay jàng ay livre de, fii la nekk, fii di use sa mind, di tëdd di gis. Na keneen ñëw.
Burwa.
Merci beaucoup.
Ah.
Burwa. Laizo, t'es là, Laizo.
Bis bu nekk Damaa gént Yàlla, damaa gént seytaan, damaa gént diw, damaa gént diw.
Waaw, maa ngi nii, waaw.
Yonent bi moom am na noo koy génte, boo amee xel di nga xam ne gisoo leneen nga gis.
Waaw Modou, dama am benn question de ah.
Seytaane loolu lépp da koy def pour nelawal la. Boo amulee bopp da ngay tiit sax guddi.
Modou, ça va? Boo jullee looy wax, looy tari?
Bismillahi rahmaani rahim. Alxuraan kay jànguma ko, mais dama koo dégg ba mu dugg sama nopp rek. 1 2 3 4 5 6 7, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, dama ko parcourir. Mais tey boo ko bindoon fii xamoo ko, yow mooy jàngoo. Kan la micro am di def nii waaye?
Waay.
Layzo la, Layzo, Layzo.
Ah non, yaa ngi rey gars yi fi ngeen di waxee, yéen a ngi dégg bruit bi ba pare bëgg a dugg ci live bi, duñ leen dégg. Na keneen ñëw.
Bismillah.
Layzo, da nga waxoon da nga am question booy posé, vas-y.
Non, pare naa, loolu laa ko doon laaj, loolu kese laa ko doon laaj quoi.
Nit mën naa xam lu mu jàngul yow tamit, nit mën naa xam sax lu mu gisul.
Moustapha ñëwaat na de.
Moustapha ñëwal, Moustapha moom foo nekk yaa ngi fay wëri di ñëwaat, ñu ngi lay xaar rek, ñëwal gaaw.
Non, sànq affaire bi daa dawoon de. Sànq yaa ngi ma doon laaj. C'est que man li ma wax dama bëggoon nga yow it nga posé ma si ay question, man ma tontu la tontu yu leer.
Lu ma lay posé question léegi, lan mooy volcan?
Non, ci liñ doon wax ak gul woon de.
Waa déedéet, non, loolu dafa ndaw. Dama la bëgg a xool ndax yow am nga xel, ndax sa am nga ouverture d'esprit, ndax sa bopp rëy na.
Non.
Xam nga luy volcan?
Non, volcan awma ci xam-xam.
Ah, amoo ci xam-xam.
Te bëgguma wax ci lu ma maîtriser wul. Li ma maîtriser la, li ma xam ci laa bëgg wax.
Xamoo lu tax Yàlla sàkk volcan?
Déedéet.
Kon yow ñëwal ci li nga xam.
Waa ci affaire destin bi ñu doon wax.
Sëriñ bi, nit ku nekk sa destin yow yaa ko defal sa bopp, du Yàlla.
Mënoo fay indi définition beneen récompense bu dul bii, te ñu ngi lay déglu nag, maa ngi si commentaire di la déglu ndax yow di nga indi récompense.
Nga liggéey ñu fay la, ça s'appelle un pay. Tu travailles.
Tey loolu synonyme la, loolu synonyme la.
Récompense neexal la, neexal.
Récompense ci olof mooy neexal.
Gaz Récompense neexal la.
Nga am sa doom nga ne ko dinaa la récompenser, mu ñëw nga jëndal ko tàngal
Pay ak récompense synonyme la.
Non, récompense ak du
may ko.
Loolu ay synonyme, loolu ay synonyme la. Xanaa xamoo leen lan mooy synonyme?
Waaye yow booy
Gaz, yow yaa xamul lan mooy synonyme.
Xanaa xamoo leen synonyme?
Gaz, récompense ak du bokkul.
Mais waaye explique, waa léegi expliqué leen récompense.
Soo liggéeyee nga fayeeku.
Waa yow Waaw.
Lu bokkul ak récompense. Récompense kay nit moo lay bëgg a récompenser ci dara mu récompenser la et c'est même pas obligatoire.
Mais mais récompense mooy da ngay joxe récompense, da ngay def effort.
Par contre soo liggéeyee li nga liggéey ngay fayeeku.
Récompense da ngay def dara ñu delloo la ko. Récompense bu may nag, may mooy yow nit ki mën nga ko bañ a defal dara mu ñëw may la, kooku dala offrir. Mais nit ki boo ko defalee dara mu delloo la ko, kooku daf la récompenser selon li nga ko defal. Loolu bu nekkee da ngeen am beneen définition nga indi ko.
Waaw, merci. Waaw, merci beaucoup. Waaw, merci. Kii
Mais indi leen définition.
monsieur Von.
Maa ngi si suuf. Indi leen définition récompense.
Monsieur Von.
Waaye yow ma ne Sax xataraay bi yëpp nekk na li nga fi.
Indi leen ko.
Monsieur Von. Gaz, merci beaucoup.
Ma ne la yow nga indil ma récompense, indil ma ko rek ma xam ne damaa toor.
Na keneen ñëw ñu avancé.
Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, juste ma doon wax rek, gars yi daa am lu ñuy jaale, mooy destin ak destinée.
Waaw, delloo ziar.
Mooy tey par exemple, xam nga destin ñaar la, man si lu ma jàpp mooy xéewal ak dee. Loolu moom Yàlla moo ko téye, moom moo ko moomal boppam. Mais le reste ay par exemple ay def lii ñu naan dogalu Yàlla. Léegi loolu bu nekkoon loolu dafa am, kon Yàlla du dugal kenn safara, du dugal kenn àjjana. Foo ñu xam ko quoi. Léegi ma ñëwaat si Modou Gueye. Yow da nga war a bàyyi di booy wax di waxee si ay xalaat quoi.
Moustapha, tëjee sa micro, Moustapha.
Alxuraan demewul noonu. Booy wax Booy wax da nga war a wax waxu Yàlla, mais bul lu nekk fii di topp.
Nga ni lan?
Damaa ne booy wax da nga war a wax waxu Yàlla, mais bul nekk fii di wax ay topp say xalaat yooyu noonu. Yow nga ne wërsëg Wërsëg Yàlla kiiwu ko kenn, loolu nga wax, n'est-ce pas?
Waxu Yàlla. Nga ni wërsëg?
Si wërsëg, ñu dem si wërsëg.
Waaye
Maanaam Yàlla kiiwu ko quoi, yow yaa xay liggéey wala waxoo loolu?
Man dama ne Yàlla mayuma dara. Li ma am yëpp maa ko liggéeyal sama bopp, maa ko liggéeyal sama bopp, maa ko liggéeyal sama bopp.
Léegi yow loolu foo ko teg?
Yàlla moom ko.
Yow li ngay liggéey nii am na ko xamante ne mu ngi liggéey lu ko raw te am.
Waa mais yow xoolal ma wax seen waxu dof yooyu. Kooku lan lay liggéey?
Ko may kay Parce que yow li nga
Waaye man li may liggéey, kooku mi ngi liggéey. Maçon bi xëy di yenu ay xeer ba ngoon jot, loolu liggéey la. Foofu la xelam toll, moom la xelam moo toll foofu. Man sama xel dépassé na loolu.
Am na koo xam ne 1 milliard la yam saa yu
La gën a métti li liggéey fuuf, li ñuy li nga def def nañ ko amuñ ko.
Affaire bi nag waa li yëpp waxu dof ngeen di wax.
Da ngay déglu ma rek, déglu ma.
Liggéey du ay mettile, liggéey lii la. Am na ñoo xam ne fa ñu tëdd la ñuy tëdd di am 1 milliard par weer, waaye munoo li ñuy def de. Kooku moo dàq liggéey ki nga yaakaar day yenu ay weñ. Yenu ay weñ pour yéen mooy liggéey. Yéen du ngeen bàyyi seen yëfu dof yi ay dàq. Yéen daal pour yéen liggéey mooy ñaq quoi, di yenu ay weñ di teg. Loolu dokeer la, dof la. Mooy xamoo dara, sa xel utiliser woo ko, doole dong nga am, doole kese moom nga moo tax ngay sonn ba nit ñi di utiliser xel. Yàlla ba mu nee borom xel yi laay waxal, mooy kiy toog di utiliser xelam di am 1 milliard par jour. Àdduna bi am na doomu aadama yoo xam ne chaque jour ñu am 1 milliard te du ñu jóg fi ñu toog, mais seen xel mooy liggéey. Xel mooy liggéey, du ay doole muscle yu ngand di yenu ay xeer di teg. Da ngeen na dof, xamu leen dara. Continuer waaye bala maa dee rek ñu naan ngay gis jàmbaar ku la dàq liggéey. Dàquma liggéey de, daf maa dàq yenu ay weñ, dàq jaay doole, dof. Ñi am xel du ñu liggéey ak doole. La moo tax nit ñi di jàng, di xam, di évoluer. Yow nga toog jéemoo dara, mais di nga yenu ay xeer suba ak ngoon kay. Ba nit ñuy wuti xam-xam, wutoo xam-xam, nga toog di entraîner, di am doole, wutoo xam-xam, wutoo dara, mais camion bi fi taxaw yaa ko war a wàcc, xamoo dara, 1000 at doo am dërëm. Alors il faut arrêter. Bala maa dee rek nga waaye jàmbaar amul ku Yàlla dimbali, am na ku la dàq liggéey. Danga naan ku la dàq sonn ci bet yëfu dof, yenu ay xeer suba ba ngoon, dafa amul xel. Ku am xel dëgg doo xëy di yenu ay xeer suba ba ngoon. Ay ca ñu continuer na keneen ñëw. Ay yow.
Le référent.
Ñu utiliser leen seen bopp yi, daf ngeen trop.
Référent yaa ngi fi.
Yàlla dàq liggéey, yenu ay xeer mooy dàq liggéey, yenu ay xeer.
Moustapha mën référence mën nga wax renaissance.
Alors dàq liggéey.
Waaw,
Maa ngi nuyu ñëpp.
Yenu ay xeer mooy.
Modou Gueye, noo def?
Oh, ça va tranquille.
Ça va, alhamdulilah. En fait, li ngay wax nii yëpp, man bi may am 9 ans laa commencé di ko xam. Donc Yàlla ba muy wax ci Alxuraan ne borom xel yi laay wax, nit da ngay toog sa ruq, dala koy jaral. Nga toog sa ruq, toog xam yow existence, yow pourquoi tu existes. Dafa am ñoo xamante ne loolu du xam-xam booy, parce que xam-xam bi ngay jàng, nit a toog xalaat ko. Lampe bii ngay toog di xalaat ni nga koy monter, nit a toog xalaat moom nan la créer lampe. Li Sénégalais yi war a xam mooy am amul sens ci bëtu suñu borom. Parce que bu amoon sens ci bëtu suñu borom, di ngay gis ki nga xamante ne moom daanaka gëmul sax Yàlla, Yàlla may ko ay milliards. Yow mi nga xamante ne da nga yore sax ngandam kuru, saa yoo xëyee wax say wax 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 ba sonn amoo. Cela veut dire que ne lii nii li ñuy xëccu am bi amul sens ci bëtu suñu borom. Yàlla mayewul kenn alal. Alal ku ko bëgg, boo ko laay fee, boo ko ñaqoo, da nga koy am. Jamaa bi ñuy nekk di ko xëccoo fii nii, di ko reyante ak or bi nii, am na ay planètes yi nga xamante ne comme Uranus ak Neptune, ay plus de diamant moo fay am. Donc cela veut dire que li ñuy nekk di xëccoo am bi amul sens ci bëtu suñu borom. Donc li am sens mooy lan? Xam yow yaay kan. Nit, il faut être intelligence. Da ngay nekk nit, da ngay comme ni ngay màggee, nit noonu lay màggee intelligence am. Intelligence loo xamante ne na ça se construit. Yàlla mayewul kenn, encore une fois, parce que loolu dama ko yàgg nekk di wax, mais ñu bëri su ma ko waxaan dañuy taf seen gémmiñ, or que c'est vrai. Mais Yàlla mayewul kenn, parce que bu doon tey jii nii dafay may yow ki nga xamante ne moom moo ñu gën, mu yonent bi, Yàlla da ko doon may alal, mais mayu ko, mayu ko. Kon léegi ñun ñi nga xamante ne ngay gis nga xamante ay yéeféer nañ, gëmuñu, xam amuñoo xam ne xamuñ sax turu jë sax, ñoom duñ ko sax wax, bañ na ko ba gëmuñ ko, mais dañoo am. C'est parce que am moo nekk li nga xamante ne boo ko bëggee, da nga koy am. Si naka utiliser sa mind dafay jar parfois ngay toog di xalaat ay projet, xalaat lii su ma ko defee lii, lan mooy doon conséquences yi, di def parfois ay échecs yu ndaw a ndaw pour nga, parce que ce sont les conséquences qui conseillent. Mais Sénégal, nit ñi seen esprit dafa xaw a baa tuuti. Maa ngi jéggalu ci côté boobu. Loolu nag, depuis ba ñu nekkee xale nañuy commencé di bu am na xale benn question bu muy posé sax, nit ñi dañuy taf gémmiñ dinaan man loolu dafa ma doon arrivé. Question boo posé waa kan mooy Yàlla, lan mooy Yàlla, loolu bi ma koy nekk di posé, j'avais 9 ans, mais dañ doon taf seen gémmiñ. Mais après, avec le temps, damay toog di xalaat, di teg di lu bari ma koy xam, te du xam-xamu jàmbur. Am na xam-xam yu nga xamante ne xam naa ko, mais du xam-xamu jàmbur, sama xam-xamu bopp la.
Donc loolu noonu fii nii may gis ñi nga xamante ni ñi ñuy woowee oustaz sax, da ngay gis koo xamante ne ci télé bi li muy nekk di wax yëpp, moom lu mu nekk liir la di ko waxaat, moom du xam-xamu boppam. Lan moo tax Yàlla wax lii? Yàlla ba mu naan borom xel yi laay waxal, waxul woon pour ñi nga xamante ne kii dafa toog fële am xam-xamu boppam, créer daraam, yow ngay jàng ci kooku li mu wax. Non, non, man foofu daal laa bëggoon wax daal, parce que côté boobu man.
Tu as très bien compris. Yow moom dégg nga fi may waxee. Yow tu as très bien compris parce que nee nga 9 ans nga commencé gëstul sa bopp. Les soi-disant oustaz yooyu, loolu ñuy wax, li ñuy wax yëpp dañ leen ko inculquer rek.
Répétition la, comme benn chaîne boo ñël rek branché ko rek ñu koy taw. Loolu dong la, amuñ benn xam-xam. Mooy lan exactement définition xam-xam? Ñu bari xamuñu ko. Tey jii yow livre bi ngay nekk di lire, loolu xam-xamu keneen la. Yow kooku moo toog xalaat, am inspiration, ñëw mu jaral nañ mu bind livre am. Yow nga toog di jàng ci kooku xelam. Yow amal sax xelu bopp, Yàlla may na la xel. Ni mu ko mayee xel noonu la mën. Xoola li boo xoolee dëkk bi fii Sénégal, mënuñ la defaral ventilateur. Ventilateur bu gën a ndaw mënuñ ko defar. Ventilateur bu gën a ndaw nit ñi mu ne ab xoolal buñ koy jéem a defar, dañuy utiliser ay moteur yi nga xamante ne peut-être dañ koo defaroon ci beneen dëkk, dem kii ko mélange ko pour mën laa taxawal. Mënuñ ko parce que duñu xalaat. Loolu noonu dama ko yàgg a wax. Amaguma 30 ans de.
Yow ah waxoo puso naan ventilateur, waxoo puso puso.
Mais lii Moom laa la wax, moom laa la instant yii nii ñoom duñu utiliser puso de. Xam nga lan lañuy utiliser? Ràbb saaw. Xam nga ràbb saaw mooy loolu nga xamante ne porc-épic mooy.